Bokki jullit yi, xam ngeen ne Sénégal mooy sunu réew mi nga xam ne amuñu lu dul moom. Mooy réewum sunuy maamaat, di réewu sunuy maam, di réewu sunuy baay, di sunu réew mi nga xam ne amuñu lu dul moom. Sunu réew mi nag, xam ngeen ne bari na njàqare yoo xam ne mi ngi togg ci xel yeeg xol yi, di amum tiit ci ëllëgu réew mi, rawatina ëllëg bi jege jëm ci situation politique gu réew mi, ci xëccoo, ci wut nguur wala téye ko. Loolu lépp tax na sénégalais yu baree bari jaaxle, tiit ci ëllëgu sunu réew mi nga xam ne amuñu lu dul moom. Réew mi nag, xam ngeen ne ñi fi dëkk di waa réew mi, ñoom ñooy borom réew mi, ñoom la sunu borom indi séddaleen réew mi. Kon war nañoo yëkkati sunuy kàddu, ñun citoyens yi ak citoyennes yi ci réew mi, yëkkati sunuy kàddu, wax sunu gis-gis ci réew mi, wax sunuy mébét, wax sunu xalaat ci luy defar réew mi ak lu koy jëme kanam ak luy indi jàmm. Loolu moo tax am na mbokk yu bari yoo xam ne ëpp nañu 100, ñu def benn déclaration. Man Yàlla dogal na bokk naa ci ñi ko doon saytu ak di ko nos. Ñu def benn déclaration boo xam ne moom ngeen di gis nii, mat na 9 xët. Lu ëpp 100 sénégalais di ay boroomi xam-xam, di ay jàngalekat, di ay universitaire, ay imam, ay jàngalekat, ay fonctionnaire, ay jàngalekati alxuraan, ay sëriñ daara, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ni ma ko waxee, déclaration des 100 lañ ko tudde woon, maanaam déclaration bi tukkee ci 100 sénégalais, 100 citoyen ak citoyenne ay sénégalais. Waaye ñi ko signé ëpp nañu sax 100. Bi ñu leen ko joxee ñu jàng ko, ndax gis li ci nekk ci ay yéene ki mébét ak xalaat yu rafet yoo xam ne day jëm ci indi jàmm, day jëm ci defar réew mi, day jëm ci unité nationale ñu ñoŋal ko, day jëm ci ëllëgu réew mi itam ñu dëgëral ko ak démocratie. Déclaration boobu yaatal nañ ko tey jii, journal Le Témoin génne na ko, Walfadjri itam am na lu mu ci génne, yaakaar naa Sud Quotidien itam dana am lu mu ci génne. Waaye danañ ko yaatal ci internet, danañ ko def ci kàddu, danañ ci def ay tënk ci vidéo ba ñëpp mën cee jot, xam ne xalaat la boo xam ne day valable ci situation bi ñu toll, waaye day valable ci képp ku fi mën a toog ëllëg yore réew mi. Xalaat yi ci nekk danañ ko indi, danañ ci jukki di ko indi ci xutba yi di ñëw, ndax ni ma ko waxee 9 xët la yoo xam ne neexut a wax ci benn jataay, waaye danañ ci jukki ay jukki yoo xam ne ci ajjuma yi ñu jëm leeral lu ci nekk ba nit ñi xam njariñul lii ñu doon def, te muy xalaati ay sénégalais ñu représenté nag sénégalais yu baree bari, maanaam 100 yooyu ma wax, kenn ku ci nekk mën nañ ne da ngay représenté xalaatu ay junni junni sénégalais. Xalaat bi nag lu ci ëpp ñi ngi ko tëggee ballaloo ko ci njàngalem Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, waaye muy xalaat yoo xam ne mag mu baax moo fi jël ci réew mi, muy El Hadji Omar Foutiyou Tall, Seydi El Hadji Malick, Cheikh Ibrahima Niass ak El Hadji Abdoulaye Niass ak bokk yi jullit yooyu ak magi réew mi ñi nga xam ne liggéeyal na diine ji, liggéeyal réew mi. Xalaat yii ñu tënk ci déclaration bi, lu ci ëpp ñu ngi ko tibbee ci alxuraan ak sunna, waaye ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye ni ma ko waxee, mag ñooñu ma lim ak ñi ma limut, xalaat yi ci nekk yépp dana valable ci ñoom, ndax Du juuyoo mukk ak seeni gis-gis, ndax xalaat yi ci nekk juuyoo wut ak sunu pas-pas ak sunu diine, waaye juuyoo wut itam nag ak sunu constitution, li sunu constitution réew wax, nga xam ne mooy sukkandikukaay ci noseenu doxalinu réew mi. Li ñu jiital nag ci déclaration boobu moo di lu ñu tibbee ci lettre boo xam ne Serigne Mbacke Bousso moo ko bindoon député du Sénégal Ngalandou Diouf. Xam ngeen ne defe naa ci histoire Blaise Diagne moo njëkk a nekk député Sénégal, ba mu fi jógee ku ñuy wax Ngalandou Diouf moo ko wuutu. Ngalandou Diouf moomu nag ba mu nekkee député Serigne Mbacke Bousso, Serigne Mbacke Bousso xam ngeen ne ñi njëkk a jébbalu ci Serigne Touba la bokk, di mbokkam, ndax waajuram Serigne Mouhamad Bousso moo Soxna Jaara Bousso ñoo bokk ndey ak baay. Kon doomi nijaay Cheikh Ahmadou Bamba la. Serigne Mbacke Bousso moomu di boroom xam-xam bu mag, nga xam ne jumaay Touba ji tey moo ko rëdd, moo ko rëdd ni mu mel nii, moo ko rëdd ba jubal ko xibla. Bi fi Cheikh Ahmadou Bamba jógee itam moo ko jullee. Kon kilifa la bu mag a mag a mag, bu mag a mag ci diine ji. Moom moo bindoon lettre ci jamono yooyu Ngalandou Diouf, tudde ko nag waxinu dëgg la ko tudde woon, waxi dëgg, waxi dëgg la tudde woon lettre bi. Muy wax ak Ngalandou Diouf ne ko damay mel ne sunu boroom ay wax ak yow, ndax li may wax dama koy tibbe ci alxuraan. Kon mu mel ne waxi sunu borom la doon jottali, waaye ci kàddug sunu borom la doon wax ak Ngalandou Diouf, ndax alxuraan la doon wax ak moom. Mu ne ko yow Ngalandou Diouf, na nga sant Yàlla te réew mii na nga ko développé. Jaam ñi fi dëkk itam na nga leen taxawu. Ñi nga xam ne dañ leen a génne na nga leen a delloosi. Ñi nga xam ne dañu leen a tëj ci lu dul yoon na nga leen bàyyi. Na nga jàppale néew ji doole yi, waaye na ngay dimbale ñi bëgg a liggéey, nga dimbale leen bañ mën a liggéey. Yow Ngalandou Diouf, na nga sant sa boroom. Yow Ngalandou Diouf, na nga sant sa boroom te xam ne dama laa tànn. Moom suñ boroom mooy wax, dama laa tànn ci seen biir, waaye du yow yaa fa gën. Man maa la tànn rek, waaye du yow yaa leen gën. Kon nag na nga xam ne man maay yëkkati, maay yéegal ku ma soob, waaye may wàcce ku ma soob. Mu teg ce ne loolu Ngalandou la ko doon waxal, waaye ca biir lettre ba itam da cee wax population yi lim leen di dénk, jëli ko ci kàddug sunu borom. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a ko fal nag, na ngeen sant seen borom yéen itam, waaye na ngeen ko dimbale moom mi ngeen fal ba mu def liggéeyam. Te ngeen moytu di ko laaj loo xam ne seeni intérêt bopp la, seen intérêt jëmm la, waaye di leen ko laaj loo xam ne intérêt ñépp la, intérêt national wala intérêt général lay doon. Bokki jullit yi, déclaration bii ma leen doon junju, poñ biñ ci njëkk a waxtaane te ma koy jukki tey mooy lu jëm ci kilifa diine yi ak nguur gi ñu yor pouvoir ak population yi, doomu aadama yi. Xam ngeen ne kilifa diine yi ay régulateurs sociaux lañ leen jàppe ci ñu bari. Ñoom ñooy sëriñ yi di gindi nit ñi ci seen diine, di leen dimbale saa yuñ aajowoo, ku néew doole ñu lay dimbale, gën a jege nit ñi ñépp, ndax gis leen yomb na lool soo ko méngalee gis kilifay àdduna yi. Kon population yi su seen bët xonqee, suñu jaaxlee, seen xalaat fi muy njëkk a jëm mooy seeni kilifa diine. Kon nag kilifa yooyu Ñu population yi fonk lañ, ñu ñu weg lañ, ñu ñu bëgg lañ te Yàlla tax. Sunu jamono jii nag, su ngeen ko seetloo, bari na ñuy wax naan na kilifa yi wax, na kilifa yi diine yi wax. Waxoon naa ko ci xutba yi ñu génn, kilifa diine yi de ñi ngi wax, waaye ndax ñi ngi dégg li ñuy wax? Am na sax ñoo xam ne dañuy dem ba naan kilifa diine yi kat ñoo nguur gee far, ndax njariñ lañuy amee ci nguur gi, moo tax dañ naan xiim, duñu wax, duñu yittewoo li ëllëgu réew mi wala njariñul population yi. Am na ñu leen di tuumaal loolu, waaye lu mën a xew, population yi ñoom xam nañ seen diggante kilifa diine yi, ndax ñi ngi koy dund ak ñoom. Kon lu nit mën a wax, nit lu muy dund xam ko, kenn mënu ko wax ab safaan ba mu gëm ko. Kon nag kilifa yooyu noonu ñu leen di woowe ci géew bi di leen waxloo, moonte su jàmm ne ñooyu rekk jàmm am. Am na ñoo xam ne mën naa ne ay légaliste wala ay républicain wala ay laïciste, ñoom su jàmm rek dee am dañ naan kilifa diine yi yéen tooge leen nee, tooge leen nee, yam leen ci seen daara wala yam leen ci seen jàkka. Duñ bëgg ñu dugal seen kàddu wala seen xalaat ci doxinu réew mi. Su jàmm dee am rek, am na ñoo xam ne xeeti intellectuel, xeeti républicain, xeeti laïciste, ñi gëm laïcité ba def ko diine daanaka, am na ñoo xam ne su jàmm dee am rek dañuy bëgg kilifa diine ñoom toogee nee, seen yoon du nekk ci doxinu réew mi, seen yoon du nekk ci ëllëgu réew mi, seen yoon du nekk ci luy defar réew mi. Loolu nag kon waruñu woon su njàqare amee ñu leen di woo, ndax nit soo ko boolewul ci nosinu tëggeenu institution yi ak doxeenu réew mi, su jafe-jafe amee waroo ko woon a woo wallu. Waaye ñun ñëpp gis nañ ne duñ leen boole ci dara ci tëggeenu constitution bi wala institution yi wala doxeenu réew mi wala koom-koomu réew mi, duñ leen ci boole ci dara. Waaye su jafe-jafe amee rek ku ne jóg naan na kilifa yi wax, na sëriñ si wax. Loolu lu injuste la. Te moonte kilifa yi àdduna yi moom loi dana leen aar seenub der ba ñoŋal ko. Xam ngeen ne offense au chef de l'État ab loi la boo xam ne ku ñu neex loo wax rek chef de l'État lu dul noonu wala lu juuyoo wala leneen lu mën a doon, mënees na laa jàpp tëj, wane ne da ngaa offensé chef de l'État ndax institution la. Waaye kilifa diine, xalif général, lu mu rëy rëy, lu mu màgg màgg ci bëtu nit ñi, nit mën naa taxaw fële di ko saaga, nekk ci réseau yi, nekk ci internet bi di ko saaga, te du mujj fenn, te état du réagir ndax amul benn loi bu leen aar ci anam googu. Kon nag ñun suñ déclaration bi dañ cee wax ne loolu lees war a seetaat la, ndax kilifa goo xam ne suñu ko saagaa xeex mën naa am, rayante mën naa am, tojante bopp mën naa am, jàmmi réew mi mën naa jaxasoo, kilifa googu warees na koo aar ci lu mel noonu, ndax ci la jàmmi réew mi aju. Niñ koy defale chef de l'État ba offense au chef de l'État ñu ci jaare di jàpp wala di tëj wala di yar képp ku leen soob. Loolu mooy poñ bi nga xam ne moom lañ njëkk a waxtaane ci biir déclaration des 100 boobu ma doon wax léegi. Su ngeen demee ci déclaration bi danañ ko yaatal, da ngeen fa gis yeneen yi ci nekk yépp, te danañ ci jukki ay tomb ci ajjuma yi ñu jëm incha allah waxtaane ko. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma innaka afuwwun ra'ufun rahimun tuhibbul afwa fa'fu anna wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Amin.